Renzo King on the mix.
Ok, man awma keneen ku gën sama yaay. Duma gis jigéen bu gën sama yaay, parce que gis naa li ma muñal. Mooy ki ma ëmb 9 weer, mooy ki ma nàmpal 2 at. Boobu léegi man awma woon kàttan. Maama, gëm naa ni moo jigéen ju mat góor, te mooy sama yaay bi gën si man. Duma am dara ba wecci kat kenn. Yee maama.
Sant naa la, yaa jigéen ju mat góor. Sant naa la, gis na li nga daj si nun. Ma waara fu ma dem aw ma sa fay. Kooku moo jigéen ju mat góor. Ma su ma dem sant la, ma duma loo bàyyi benn yoon. Ma wara fu ma dem, mama, yow lay ndamoo. Mama, yow la yaa ma ñaanal, yow li gën ci man. Yaay ki may wax li gën ci man. Ma wara fu ma dem duma la wecce man. Mama, aw ma sa fay, mais gisuma ku la gën. Mama, aw ma sa fay, mais man dinaa la way. Gisuma fi lu fi tax ba ma bàyyi la, gisuma fi lu fi tax man ma fàtte la. Mama, mama, eh, mama, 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 yeah. Man gisuma ku la gën ba bàyyi la, man gisuma ku la tax ma fàtte la. Ma duma la fàtte yow benn yoon. Yaay sama yaay bi gën ci man, gën ci man. Ama leneen lu la gën. Li nga bëgg laa di def saa su ne. Gis naa li nga sonn si man ba may gune. Ma war a tey duma la fàtte di wuti keneen. Ma sa dëgg dëgg jàmbaar nga. Ma ñi dem nga li nga wala. Ma yaa ngi def li la war di ma ñaanal saa su ne. Lu ma taxaw di ko bako, mama, yow yaa ko waral. Ma war a tax dum la fàtte ma. Mama, aw ma sa fay, mais gisuma ku la gën. Mama, aw ma sa fay, mais man dinaa la way. Gisuma fi lu fi tax ba ma bàyyi la, gisuma fi lu fi tax man ma fàtte la. Mama, mama, eh, mama, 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 yeah. ولت نبقيها عن خويا يوك الناس، ولت نبقيها مالي بدل بالماس. حملتنا 9 شهور وإدني سنتين، يكسا أخويا حلالية كان 200. I love you, my beautiful معلومة I'm not cool. I love you, يا يكي كان. Mama, aw ma sa fay, mais gisuma ku la gën. Mama, aw ma sa fay, mais man dinaa la way. Gisuma fi lu fi tax ba ma bàyyi la, gisuma fi lu fi tax man ma fàtte la. Mama, mama, eh, mama, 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 yeah.
Renzo King on the mix.
Ok, man awma keneen ku gën sama yaay. Duma gis jigéen bu gën sama yaay, parce que gis naa li ma muñal.